Ci yi jëmmi Touba jëm boppam. Baatu
Ñu njëkk a waxtaane jëmmi Touba mi ëmb ca yi.
Ah, baatu Touba laa bëggoon nu dugg ci tuuti.
Bala ñoo wax ci li Touba ëmb.
Bala ñoo wax ci yim ëmb lépp.
Ñu ñëw ci moom mi ko ëmb.
Moom mi ëmb affaire yi. Moom Touba moom nga xam moo waral cool yi ba tax sëñ Touba Ahmadul Xaddim ak yooyu yëpp dañ koy teg fële, daal di jël Sëriñ Touba.
Sëriñ ba moom Touba.
Sëriñ ba moom Touba.
Lay bal moom.
Loolu moom mooy Touba. Tur woowu laa bëggoon nu toj tey ci jotaay bi, bu noppee dawra dugg nag ci cëy yi, Sëriñ Saliou.
Ah Boubacar, jërëjëf ci li nga tànnalaat ñi seetaan seen Xéewal TV. Ci cëy yi nga xam ni mooy diggante Serigne Touba ak Touba. Te bu ci nekk nu fas ko yéene def jotaayu boppam, leeral nan lay dëppook alxuraan ak sunna.
Incha Allah.
Moom waxi Serigne Touba jooju. Baatub Touba nag moom, buñ ko fiiree rek waras na cee gaaw a nangu xaat yi sëñ bi wax, donte xamu ko.
Ah, baat bi rek.
Baat bi rek.
Ah, baat bi rek kii man la moom.
Ndax baat bi dudul baatum mbindeef. Du baatum nit.
Waaw, xanaa wax ci Touba sax. Nit ku koy def nii tey nit nii simple doo sëñ bi.
Waaw.
Da ngay mujj dooj sax.
Te da ngay dooj.
Ndax dul yëfi mbindeef moo tax.
Yëfi mbindeef nga dugg ci loolu mooy waane. Touba yëfi Yàlla la. Moo tax alxuraanam ji ci la ko indi. Ba demee ko suut maam Ibrahima. Te nga mu ne allazina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum wa husnu maab.
Allahu akbar.
Gaa ñi ma gëm daal tey jëf-jëf ju sell tama nangu ko. Maa leen dig Touba ak mujj gu rafet. Delluwaay bu rafet. Kon jëmmi Touba daa am lu muy firi. Bari nay firi nag.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñu ne Touba baat bi rek day firi ak texe. Am ñu ne Touba baat bi day firi jëmmi àjjana.
Wallaay ndeysaan.
Am ñu ne déedéet, ëpp na loolu. Touba day firi genn garab ca àjjana joo xam ni mboolem àjjana yépp garab googee moo leen tiim, di leen keral.
Nga xam ni kon benn baat la. Nga xam ni moo ñëw ci alxuraan.
Moo ñëw ci alxuraan.
Benn yoon la ñëw ci alxuraan.
Benn yoon la ñëw ci alxuraan.
Beneen baat ba maam Yàlla da ko làq ca suurtu Ibrahima. Nga xam ne bi mu naan wa daraballaahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha shaabitun. Lu mu ca teg si?
Wa farxuha fi sama.
Tuuti ukulaha kulla xiinin.
Bi isni rabbiha. Wa yadribu llahu lamsaala linnaasi la'allahum yatasakkaruun.
Nga xam ni foofa suñ borom day misaal ci kalimatan tayyibatan muy laa ilaha illallah. Bi ko Yàlla misaalee Touba rek nga xam Touba lu rëy la.
Baatub laa ilaha illallah.
La Yàlla misaale Touba ka shajaratin tayyibatin.
Sëñ Tuubaa nee na njëriñ yëpp mi ngi ci biir laa ilaha illallah.
Alxulumu naafiatu kullaha ne laa ilaha illallah.
fii Wallaahi.
Mbooleem xam-xam boo gis mu am njariñ mi ngi ci biir baat boobu. Suñ borom ne kalimatan tayyibatan googu nga xam ne kuy dugg ci lislaam ci ngay dugge. Gëm koy tax a doonub jullit. Weddi ko tax a doonub yéefar. Gone bu juddoo balaa amu tur, danoo nodd fii liqaam fii, wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Kàllaama googu ni mu rëyee, nga xam ne Yàlla waraloon na àjjana ñi koy wax, moom la Yàlla lay misaale shajaratu Tuuba. Boo demee ci xaarifuuna billaahi yëpp, aaya boobu.
Loolu de moom Wane na ni war naa mën a ne xam lu tax.
noonu lañ ko firee.
Baat boobu nga wax, alxuraan nee na bu ngeen dajal woon géej yi ci àddina, garab yi ci àddina doon xalimaam.
Waaw.
Ngeen di jéem a bind njariñ yim làmbool. Daa yi jeex, xalima yi jeex, te du ngeen jot laa ilaha illallah.
Muy benn.
Muy benn.
Yàlla misaal ci shajaratu Tuuba.
Moom la misaale Tuuba.
Moom la misaale jëmmi Tuuba. Ñu firee Tuuba àjjana, ndax Tuuba lahum wa usnul maab. Ndax sun borom dafa wax ne inna lasina amanu wa amilu saalihaati ulaika hum xayrul bariya jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha Ñu ne comme que inna lasina amanu wa amilu saalihaati la wax.
abadan.
Fële mu ne allasina amanu wa amilu saalihaati Tuuba lahum, fee mu tudd àjjana. Ñu ne kon Touba jëmmi àjjana ci boppam day firi Touba.
mooy firi
Wax nañ dëgg. Ci biir jëmmi àjjana bi muy firi Touba muy àjjana, Yenent bi nee na jëmmi Touba du mbirum mbindeef.
Du mbirum mbindeef.
Bàyyi leen Touba ak Yàlla.
Bàyyi leen ko.
Ñu ne ko lu tax mu ne Touba? Ñu ne mu ne shajaratun fil janna arashaha Allahu bi yadihi wa nafaxa fiha min ruuqihi wa inna ahshanaha la tura min warai aswaaril jannati tunbitul quliya wa shimaaru mutahaddilatun ala afwahiha.
Wallaahi.
Moustapha yi wax de.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na Touba du mbirum mbindeef, mbirum Yàlla la. Mu ne garab la gu nekk àjjana. Ñi ngay xalaat garabu màngo ga ma gis fee. Mu ne déedéet, garab gi Yàlla moo ko jëmbat.
Sun borom.
Bi yadihi, ci loxoy boppam ya.
La ilaha illallah.
Loxo Yàlla nag lu mu jëmbat loola jëmbatu.
Dana dëgër.
Xam nga ne Yàlla bu doon nit la daa fan loxoom.
Yàlla sun borom.
Maa la ko wax.
Man de gis naa ñum duma ci luñ sikkal ci loxoom dong.
Déggoo li mu wax Iblis? Maa manaxaka an tasjuda li maa xalaxtu bi yadayya.
Am ñu ne wala hiinoo bi maa xaaloo bal yadaahu mabsuutataani.
Waaw.
Tey rek ma duma leen.
Waaye Iblis noo mën a weddee loo xam ne maa ko sàkk bi yadayya?
Sama ñaari loxo yi.
Yàlla ne na nga xam ni kat wal xayru kulluhu moo lem ngënee li sama loxo laa ko téye. Ndax bi yadikal xayru la Alxuraan wax, allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzihul mulka mimman tasha man tasha man tasha bi yadikal xayru.
watu hissu watu zillu bi yadikal Wallaahi.
Mboolem ngënee li jaam ñi sama loxo laa ko téye. Loxo Yàlla rëy.
Al qudratu.
Waaw. Tabaarakallazi Mulk bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
bi yadihil mulku.
Kon Yàlla.
Ci loxom ba. Fa subhaanallazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in. Yàlla, yonent bi ne Touba Yàlla nga ko jëmbate nag ci loxoom yi. Xanaa doy na nga xam Touba du yëf mbindeef bokkoon.
Wallaay, te téere yi nee na lu ne da ko sàkk ci kun ba mu des ñett.
Ba mu des ñett.
Ñu ne ban ak ban la? Ñu ne maam Aadama.
Aadama men.
Lawhul mahfuus.
Lawhul mahfuus.
Ak garabug Touba.
Ak garabug Touba. Garabug Touba googu yonent bi ne kon domaine réservé la muy benn. Yàlla bi mu ko jëmbatee ci loxoom, xam nga lu mu ci def? Wa nafaxa fiiha min ruuqihi. Yàlla moo jël ruuxam gi. Ca ruuxam ga moom Yàlla ca la ëf garabug Touba.
Kon Touba day dund.
Xanaa kon Touba du mbirum mbindeef kon.
Du mbirum mbindeef.
Xam nga garab goo gis, fii lay saxee ci kaw suuf. Reen ya féete suuf.
Waaye reen ya de suuf lay baaxoo féete, xob ya féete kaw.
Garabu Touba du loolu.
Touba deful
reen yaa nga jàpp ca Yàlla. Demal ca silkul jawahir.
Juróom-ñaari asamaan.
Juróom-ñaareelu asamaan fëtt ko.
Fa la reen ya jëm.
Waaw. Daa di xob yi wàcc ci suuf.
Bu doon ci noonu dañ naan lu mel ne lu juutu.
Daa juutu. Maa yëg nga ni ajjana goo mën a dugg ci ajjana yi, garabu Touba da lay tiim.
Kon garabu Touba rëy na.
Yamul ci loolu de. Yàlla bu bëggee soppi njëlug waa àjjana, mi ngi leen di soppi la njël ga ca meññee fi garabi Touba.
Tuuti ukulaha kulla hiin.
Kulla hiin.
Bi isni rabbiha.
Yonent bi ne Touba shajaratun fil jannati masiratu ma ati haamin. Nee na dox 100 ans taxul nga jeexal keroog garabu Touba. Touba du yëfi gone de.
Genn àjjana ëpp juróom-ñaari àddina.
Moo tax Sëñ Touba Nee naa la bu wàccoon ci kaw suuf sanc Touba jàll.
Waaw.
Def na lu ko kenn dootul def.
Waaw, vraiment.
Jëmmi Touba. Sëñ bi daa beru Yàllaa ko ber, mu beru, mu beru ci ay waxam, beru ci ay jëfam, beru ci turi dëkkam.
amul morom la war a dégg. Nan ko ber.
Moom Ahmadul Xadim.
Nan ko ber.
Yonent bi ne shajaratun fil jannati masiratu ma ati haamin. Son étendue équivaut à une marche de 100 ans.
Wallaahi.
Waaye shajaratun fil janna masiratu ma ati haamin. Shiyaabu ahlil jannati taxruju min akmaamiha. Suñu yére yi nga xam da ngay dem sa tailleur ba. Jëndu piis. Dem ñu ñawal la. Nga tànn modèle. Yonent bi ne loolu amul àjjana. Lu fa am mu ne xobi garabi Touba mooy doon tusi ya ngeen sol. Ay sur mesure lay doon, du jaar ci tailleur, te benn du xat te benn du ëpp.
Mooy tiite yi, mooy bernde yi.
Sëñ Sall, léeg-léeg nga gis ku sañse.
Waaw.
Nga xool ko mu sol lu rafet waaye sañsewul, daa sol lu rafet ndax mbubb ma da ko ëpp.
Sol lu la ëpp moom ci la.
Léeg-léeg nga gis nit ku sol lu rafet te sañsewul ndax mbubb ma da ko xat. Muy lëfër lëfëreeg moom.
Waaw.
Yëf yi rafet na waaye rafetul ci moom. Loolu amul àjjana. Xam nga lu ko Yàlla saafara mooy meññeefi garabi Touba ak xobi garabi Touba.
Sur mesure la koy def.
Sur mesure la ko Yàlla def. Sëñ Saliou, gis nga kon ni Touba maanaam du dominu mbindeef.
Yonent bi kay neen Touba liman amana bii walam yaraw nii.
Walam yaraw nii.
Te loolu garaaw na lool.
Touba liman wajada fii sahifatihi istixfaaran kasiran. Képp ku Yàlla jéggalul doo am garab it, doo am Touba, jëmmi Touba.
Kon li ma jaaxal mooy ña moomi Touba. Dañ ne gëm te duñ ma gis. Ma ne xaw ma ñaan la, waaye ñun de gisuñ ko waaye gëm nañ ko.
Wallaay ndeysaan. Sëñ Saliou nag tur woo wii la sëñ Touba tudde dëkkam bii. Du duggagul nag ci rapport bi tur wi am ak dëkk boobu. Waaye nee na wajxalhu yaa rabbi. Wajxal ilaahi maskani Touba abat misla ismiha.
Te nee na ko defal ma ko mu mel ni sa Touba googa.
Day misaal turandoom ba di Touba googi.
Kon Touba daa ñëw di symboliser Touba gii ngay junj mu yëfi Yàlla
la wax lii nag loolooy dégg ca war. Te loolu la jotaay bi di leeral bu soobee Yàlla.
Te jotaay bi fas na ko yéene leeral ci alxuraan ak sunna.
Ak sunna. Jotaay bi moom bil quraani wa sunnati rek. Mooy alxuraan ak sunna. Amul mag mu baax nee na ma.
De ak li mag di baax baax na weddi gee bari.
Waa li Xam nga daa métier mu bees mu tudd weddi.
Waaw. Mu tudd weddi.
Waaw, fa man shaa.
Fal yu'min.
Wa man shaa.
Fal yakfur.
Fal yakfur rek.
Waaw, nga xam ne boo gisul ko weddi sax da ngay dem ca commentaire ya.
Waaw, naan Waaw, lii li mu wax yëgu ko.
di xool ku dugal ba nga commentaire ko.
Dëgg la waaye wax ji yëgu ko.
Yëgu ko.
Ni mu ko waxee amul kii.
Da ko war wutali dalil. Nga wutal ko dalil ñu ne dalil sax kii waaye gëmu ko.
Gëmu.
Déedéet, mucc jafe na.
Looloo tax jotaay bi indi tey ci Tuubaa gi.
Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi, duñ xool li nga wax de. Dañ lay gis rek daal di commentaire.
Waaw.
Waxul dëgg te digluwul la sax.
Yaa leen ci Yàlla musal.
Tawat la.
Sëñ Saliou.
Jotaay bii.
Kon jotaayu ci sëñ Tuubaa gi.
Fas na yéene.
Fas na yéene nag insha allahu rabbi. Mboolem ci yi ñu andi ci biir sëñ Tuubaa ak Tuubaa.
Sëñ Tuubaa ak Tuubaa.
Ci Sëriñ Tuubaa gii di xew fii ci Xéewal TV. Moo tax ku ko wuute man Xéewal TV ku aboneegul gisuma la mbaaw.
Yaa doo dégg yi.
Waa doo dégg ci yi. Yépp fas yéene naa leer bil qur'aani wa sunnati.
Ci alxuraan ak sunna.
Sëriñ Ak Tuubaa ci alxuraan ak sunna. Mu mel ni sëñ Saliou.
Kon juróom-ñaareelu jotaay bi.
Incha allah
ñoo ngi leen di jox dig daje ci li sëñ Tuubaa ni ku bëgg a aje Màkka te amooloo aje.
Xajju ilayya.
Xajju ilayya fa baytun kahbatun nusibat. Wa saahibul bayti hindi wal xamaa xurima.
Xurima.
Wa xajjatan.
Limam bi dofin irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada.
Wax jooju mu ne ku ñëw Tuubaa aj nga. Te am nga yool ba.
Mooy doon
umra nga. Juróom-ñaareelu jotaay bi ci lay ñëw.
Incha allahu rabbi.
Fas ko yéene indi ci alxuraan ak sunna.
Bil qur'aani wa sunnati.
Incha allahu. Kon nag tawil lana.
Humrana.
Saxiix lana.
Badana.
Wahab lana.
Rushda.
Wa tawfiqa.
Yallaahu.
Wa salliyan ala nabi wa sallimi.
Waqdi bihi xaajata kulli muslimi.
Jërë ngeen jëf.